Alaaji. Yaa xaaj. Mais
Mais yéen ñaar da ngeen garaaw de temps yi.
Ñëw nii, ñëw nii.
Ah.
Non, waaw, mais yow tamit temps yi
Mais yéen lii xanaa projet bi la.
Projet ban projet bu ñoom somb?
Da ngeen sañ sa temps yi.
Non, man moom maa ngi wàcc Yàlla na du projet. Yow nag projet bi.
Déet déet, wóolu kii, xam nga Nicolas da lay dugal fii, yóbbu la ci TikTok bi.
Waa mais.
Mais seen sañse yi du projet bi.
Waaye projet bi la.
Waa keñ baay.
Parce que boo waxee leen rek wóorul.
Ah waaw, yow nag am nga, yaa ma gën a muus. Même bu dul projet bi.
Waaw, projet bi la.
Même déedéet, mais ni ko da ngay ñëw.
Waaw.
Même bu dul projet bi. Projet bi la, yéen ñëpp doon ngeen def seen loxo ay.
Ah, ñu def loolu, ok.
Même bu dul projet bi.
Waa réew mi la.
Projet bi la, yow bu yàq koy.
Ah, projet bi du waa réew mi.
Alaaji da ngay waaru quoi.
Non, projet bi du réew mi.
Waaw, mais yéen xam ngeen ne da ngeen a neex.
Gis waa ji.
Temps yi Temps yi may bandi bandi
Safura.
Non, damaa yaakaar temps yi, est-ce que temps yi xaw a saf tuuti moom la kii.
Damaa laa nuru ku jël.
Affaire bi nu mu tudd lu ci bu booy di këfin bu booy tortee ko.
Xaw ma ko.
Kii la, kii la.
Ak chicha.
I kay nee na pëf.
Foofu la.
Jëlal ndaw si yow, nee na pëf. Nu mu tudd nga ne?
Chicha foofu.
Am naa lu ma naqari trop. Xale bu ñëw daf ñëw rek yàpp ma, xaw ma ku ma ko présenté, mais yàq na ko sama der. Bon, dama laal dañ may filmé ak oustaz la li dafa xaraam waaye yow xaraam.
Loolu laa ci bëggoon.
Xaraam tout.